حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi. Yaakaar naa niñ koy defee suba ba léegi, yaakaar naa yéen a ngi ñuy gis ci liggéey bu am solo bi nga xam ñu ngi koy def fii ci kër njabootu Serigne Mbacke Madina. Yàlla suñ borom dolli ay leeram te taasu ci barkeem, barke Seexul Xadim. Ngeen di ànd ak ñun ci télévision As-Samadiyya TV, waaye itam As-Samadiyya FM 102.9. Ñu koy jàpp ci YouTube bi, Facebook bi, waaye itam ci barab yu bëree bëri. Ñu nekk bitim réew di ko teewlu, ñu nekk ci biir réew mi di ko teewlu. Mu jumtukaay boo xam ni Sëñ Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou moo ko sos ngir liggéeyal ci maamam, ngir yaatal ci njàngaleem sëriñ bi. Foo waaye mën a nekk ci biir réew wala bitim réew, man di topp xew-xew yi kem ni ñu ko sëñ bi digale ci taali Serigne Touba yëpp. Fépp foo xamante si ni ña ngi fay def lu mel nii, nañu fa teew wane ko ba ñi nga xam ni teewuñ ko mel ni ñi ngi ci biir. Yaakaar naa ñi télé bi suba ba léegi mel na ni ñi ngi ci dëkk bu sell bi di Touba. Sëñ Mbacke Madina nag di koo xam ni jàmbaar la joo xam ni yoonu murid yëpp xam nañ ko, waaye mën naa ne lislaam bi yëpp xam nañ ko. Ñoo ngi fi nag tey ci kër Serigne Cheikh Gaynde, mu ci kër gu mag gi, ci kër Sëñ Mbacke Madina, moom mu ci sanc bi ngir teewal fi nga xamante ni mooy sëñ Cheikh Madina ci liggéey bu am solo bi nga xam ne waa màggal bésub seen wayjur bu tedd bi sëñ Mbacke Madina. Yaakaar naa niñ ko defee, defal nañ ko ci sunna, muy defeen wu rafet. Tax na ñi ngi toog ak ki nga xam ne mooy sëñ Assane Sall moom Serigne Cheikh Gaynde. Sëñ Assane, màggal gi lan lañ ci mën a barkeeloo, dund ku baax ki sëñ Mbacke Madina tamit lan lañ ci mën a jëriñoo, donte benn tomb la des na dana doon bind bopp, mën nañ koo jëfandikoo ba déwén incha allah, ngir moom dundam gi lépp a gànjaru, ndax ci maamam rek la nekkoon, ci boromam rek la nekkoon. Ak naka ngeen di taxawoo màggal gi fii ci keppaaru sëriñ bi?
Maaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad salaatu wasalaam, di santaat bu baax a baax Sëriñ Muntaxa te di ko ñaanal sax borom yàggal ko fi. Noonu la ñuy ñaanale Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, xalifa Sëriñ Mbacke Madina, ak njabootu Sëriñ Mbacke Madina képp. Yaakaar naa bis bi moom dundin wi ku ne xam na ko, ndax Sëriñ Mbacke Madina léppam lislaam la, rawatina alxuraan, salaatu ala nabi, istighfar. Alxuraan ji nag biñ ko tàmbalee, yaakaar naa ci biir koor ga la woon. Ku wax Sëriñ Mbacke Madina koor, ku wax Sëriñ Mbacke Madina alxuraan, kon yaakaar naa wàcc na. Liñ ci jàng ci ay kaamil bari na lool, liñ ci def ci ay salaatu ala nabi, istighfar bari na. Waaw, bu Yàlla dogalee doomam ju baax ji Sëriñ Cheikh Mbacke Madina nekk fi, toog toogaay wu rafet, tooy toogaat boo xamante ni jiite ay rakam, wax dëgg Yàlla, nekk ci seen kanam te nekkin bu rafet loo xamante ni kenn ku ne ci jox na la sa cër ak sa wàccuwaay. Loolu yaakaar naa tey jii ku ko ñëw fekk ko fii, fekk fi Serigne Cheikh Mbacke Gaynde mii Serigne Cheikh Mbacke Madina daan toog fii, tey mu jël ko teg ko fii. Kon loolu yaakaar naa kenn ku ne xam na ne li mu war a bokk ak ay rakam def na ko. Boo demee ci buntu kër Serigne Mbacke Madina yëpp, ñëpp a ngi koy màggal ba ci sët yi. Kon nag yaakaar naa loolu dundal bis bi rek moo ko waral. Sëñ Mbacke Madina nag daa yomb dundal bisam, ndax boo defee alxuraan, salaatu ala nabi, li ci topp mooy bernde. Te bernde yi nag yaakaar naa yaatu na lool, yaatu na lool. Te bernde yi yaakaar naa ne tamit nam war a mel mel na ni foo ci dem tey mi ngi ne gaañ. Kon nag yaakaar naa loolu mooy bis Sëriñ Mbacke Madina. Mu doon koo xëy nag kenn ku ne xam ne ko ci yërmande, ci yaatal, ci mën a dimbali doomu aadama. Loolu nag yërmande ju kawe rek moo ko waral. Loolu nag la waajuram yu baax yi gisoon ci moom ba kenn ku ne seereel ko lim ko seereel. Sëñ Fallou seereel na ko ci ak nekkam ci kaw àddina. Bu Sëriñ Tuubaa ñëwaatoon du soppi toogaay.
Te it ci kër gi kenn ku ne xam ne ni mu fi nekkoon, dundal sunna ak lislaam rek moom la fi nekkoon. Kon ñi ngi ñaan yàlla nañu ko yàlla fayal, barke borom Tuubaa. Njabootam gi nag yàlla nañu ko fi yàlla bàyyil, jiite ci sëriñ Cheikh Mbacke Madina ak ba ci sëñ Mourtala. Yaakaar naa ne definu daal rafet na, doxin weer rafet na. Te sëriñ Cheikh Mbacke Madina mi kenn ku ne xam ne ne wàcc palaasam, doxin wa waajuram wa doon doxe ci loolu rek la nekk. Waaw, bokk na ci kilifa yi nga xamante ni kenn du ko xeeb. Te loolu li ko waral mooy nekk ci li mu war a nekk te du ci génn mukk. Waaw, kon nag loolu yaakaar naa ne doy na sëkk. Ah, kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax dëgg yàlla tey ñaanal nan TV, Al Samadiyya TV, Touba TV, di ñaan saa borom yokk ko te yokk boromam sëriñ Amsatu, sëñ Abdou Samad, ci mbaaxam, ci bëggam lu baax, mën a yaatal ba fu mu gisee lu baax. Bañ na ko dégg naa mu ci aynu bii mu ne moom deetul naan lu dul aynu, te bu sañoon képp ko xam ne da ngaa bokk ci xeetu sëñ Tuubaa wala nga di taalibeem ngay naan ndoxum aynu mi. Kon nag loolu bëgg yokk Tuubaa ak bëgg defaru Tuubaa moo tax mu di ko def. Te kenn ku ne xam ne sëñ Abdou Samad ci yéeneem, rawatina alxuraan ni mu koy taxawee ci àddina, ak maanaam bëgg dëkkub sëriñ Tuubaa bi yokk gu jëm ca kanam lool, ba lépp lu mu ci dégg ci doxin mu wërta dox rek sëñ Abdou Samad loolu du ko neex. Kon yàlla na ko fa yàlla yàggal. Waaye nag moom dafee nekkee ni waajuram wa nekkee woon rek, nekk ci alxuraan, nekk ci lépp lu yàlla santaane ci mbaax. Kon ñu ngi ñaan daal télé bi yàlla na raw télévision yi nekk fépp, fu RTS àgg yàlla na ko télé bi raw. Waaw, ci YouTube bi ak fu waaye mën a nekk daal. Wax dëgg yàlla ñu ngi ci sant bu baax, di ñaanal it mbokki taalibe yi nga xamante nii ñoo taxawee bis bi. Bis bi nag di mu làmboo ci niñ ko waxee woon rek ci alxuraan ji, waaye ci sa bernde yi wallaay dafa yaatu, dafa yaatu lool. Xëy na nag boroom moom moo doon koo xamante nii tolluwaayam ëpp na sax ci niñ koy defee. Waaw, ndax xam naa ne sëriñ Mbacke Madina moom fu waay toll boo ko waxee, foo génn boo nee ci waa kër sëriñ Mbacke Madina laa bokk, akasa rek la ñuy wax. Kon nag sëñ bi loolu maanaam ci lañ mën a yem daal ci am solo ak doxin wu rafet goo xam ne noonu la kilifaam gi doomam ji baax ji nekkee, muy sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Wax dëgg yàlla ni ma ko waxee rek, toogin moom daal tooginam daal rafet na. Waaw, wax dëgg yàlla. Waaw, moom daal ñu ngi ciy sant bu baax, di ñaan sa borom guddal seen fan lool, barke borom.
Jërëjëf, jërëjëf yéen ñi nga xam ni yéen a ngi doon topp seen télévision As-Samadiyya TV. Yaakaar naa tey fépp foo xam ne jaar nañ fa rek, donte benn baat lañ wax ci sëñ Mbacke Madina, ku ko teewlu itam nafar la boo xam ni mën na cee dund ay ati at, ndax li nga wax léegi rek njabootam gi ci li sëñ Mbacke nekkoon rek lañ nekk, te sëñ Mbacke itam ci li boo juróom wala maamam nekkoon rek ci loolu rek la nekk ba ni mu fi jógee. Day wax lu am solo loo xam ni dama koy nettali saa su ne. Dañuy wax ne sëñ Mbacke Madina nee na ku nekk ci li la war sunu borom jox la loo war, li la wër lépp yàlla yoral ko boppam ngir warteefam li mu war loo yow te nga ne ca. Te loolu daanaka kër yi ñu dem yëpp da ngay gis ni njaboot gi ñu ngi rek ci li nga xam ni mooy leen war. Yàlla na suñu borom saxal leen ci, yàlla na suñu borom dëgëral leen, sàmm leen, aar leen ba ñu dund at yu baree baree bari ba li seen maam bëgg lépp ñu nekk ci barkeb Seexul Xadim. Mbokk yi, yéen a ngi doon topp seen télévision As-Samadiyya TV, seen ndongali Mourtala Gaye ci kaddu gi la woon, waaye itam seen Jibi Njaay ci caméra bi. Suba ba léegi yaakaar naa gis ngeen image yi, yaakaar naa dund ngeen dëgg-dëgg màggal gi kem ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi di ko dundal. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.